Yéen ñi ànd ak Sëriñ Anis itam, maa ngi leen di seedeel ne Sëriñ Anis mii ku yàgg am ci moom yaakaar laa, ku ko yàgg safoo laa. Kon ngeen seede loolu.
Kàdduy seede yu rafet yi Sëriñ Mountakha Mbacké mi ngi ko yëkkati woon jëmee ci jëmm ju am taxawaay ci Touba Darou Khoudoss. Loolu waral ba ab laaj taxaw di kan mooy jëmm ji ba tax xalif général des mourides yëkkati kàddu yu am solo yi yu rafet yi jëmee ko ci moom.
Ki wax ak yow mooy Anis, ñëw fii ci dëkke Ndar, ci famille bu nga xam ni góor ga Samba Diagne Seck lañ koy wax ak soxna Fatou bin Fatou Samba. Ñoom ñooy sama ay waajur. Ma juddoo Ndar, ñooñu itam sama waajur yooyu juddoo Ndar, ndax sama yaayu papa Ndar la juddoo. Xaw ma ña ca kaw na, waaye ñoom Ndar la ñu juddoo. Ma màggee fa ba am 20 ans, door a faa génne ñëw ci wàllu médecine, ñëw Diourbel, ñu affecté ma fa. Foofu itam def naa fa 3 ans. Am jamono benn infirmier bu nekkoon Touba Fall ñaan congé, le médecin chef d'alors ñëw ni ma da ngay dem Touba Fall remplacer ka fa jóge, dafa am congé. Ma dem Touba Fall def fa 3 mois, kooku dellu si, ma replier ñëw Mbàkke. Mbàkke itam ma defaat ko yeneen 3 ans. Ci laa def nag après Missira. Missira gii nekk ci diggante Daaru Musi ak Touba. Ba benn bés rek ñu yeew suba ni ma dañ laa affecté Touba. Mu xawoon maa jaaxal lool, parce que boobu man xam naa département bi boobu Touba amul dispensaire. Ma ñëw ni si docteur Fall: mais qu'est-ce qui se passe? Man ñaanuma te ba noppi Touba amul dispensaire. Mu ni décision bu sëriñ bi la quoi, bon nag il faut se plier. Nga xam ne bi ma ñëwee dañ ñëw mujj àbbal ak local, ñu nekk ca, man ak sama benn collègue ku baax, tey ma nga ci jégal Yàlla, yal na ko Yàlla dolli leer, ñu koy wax Mbay Gay. Ñun ñoo ko fi nekkoon, nekk ca marché Ocass nag. Foofu def nañ fa 3 ans, ñu door a ñëw indi 28. Bi ñu ñëwee 28, li jox 28 nag tur mooy dañoo ñëw ba foofu rek ay kii yu bare yu bare xewaat ci, ndax dañoo créer ay vaccination ñu nga xam ne dañ ko waroon am applique am amal ci biir 28. Def fa aussi fu ñuy wax lu ñuy wax PPNS. PPNS dafa dañ daan peese ay xaleel, di leen jox lu leen su xoqali si wàllu nutrition. Ñu ko ñu boobu nag si la dëkk bi nag tàmbali am tur lool lool. Foo wax ñun la 28, 28, 28, looloo indi 28 am tur lool. Li ñu fa jógee nag ci noonu itam ci laa nekk ba jàngiwaat Dakar ci ndigalu sëñ Abdou Lahad. Macha Allah, yal na ko Yàlla fay, ndax moom laa ko diis rek, mun ma il faut nga dem jàngiwaat. Ma expliquer raison yi, mun ma rek dama ngay dem. Sëñ Chouaïbou ñaanal ma ma dem. Bi ma dee jàng ba jeexal ba ñëw itam, dañ maa waroon affecté Diourbel, parce que boobu fa la localité ba fa la nekkoon, maanaam cabinet dentaire ba fa la nekkoon. Mais bi ma ñëwee, ndeysaan, Ahmed Sy, c'était le médecin chef, ni ma kat jot naa ndigal ci sëñ bi ni nga dellu si waa Touba. Nga xam ne noonu lañ ma fa waatee, ma ñëw Touba. Te boobu sax bi ma fa bi may dem dama fi bàyyi sama njaboot. Bi ñu jógee ci loolu nag ba léegi maa ngi Touba ba retraité. Bi may retraité, maa ngi retraité comme chef de poste à Darou Minam. Darou Minam bee ci bu sëñ Bachir. Foofu itam Yàlla defal ñu fa ndam, def nañ fa 2 ans, suñu date de retraite ñëw, ñu door a replier ñëw ci kër gi, ñaan autorisation gouvernement bi, ñu may ñu ko, ñu nekk di ci yëngu ba léegi. Ci biir loolu itam Yàlla defal ñu ci sutura, maam sama doom bu nga xam ni jot naa ko tudde sëñ Chouaïbou, mu ñaanal ko, ndax ci waxtaan rek ñëw na un jour ni ma: xanaa sa doom ji da nga ko jàngal médecine? Ma ne ko: Mbàkke, xanaa nga ñaanal ñu rek, te ñaanal ko. Bi mu ñëwee nag, j'ai eu l'idée ni kii bu amee brevet rek naa ko yóbbu à l'école de Dakar, mu dem jàngi ko. Mu ñëw jàngi, am fa 3 ans, dellu si te nekk ak man 5 ans, ma yóbbuwaat ko mu jàngiwaat yeneen 3 ans, dooraa ñëw nekk ak man nag. Boobu ba léegi nag structure baa ngi dox ci kàttanu Yàlla ak ngëneelu Sëñ Tuubaa.
بركة العمل والتعليم هب لي في القرآن بالعلوم بركة الحمل والتعليم بارك لي اللهم في عروفي.
وفي أموري ولتدم تعريفي. اجعل بجاه مصطفاك كلي مباركا مطيبا وكلي ذلي إليك يا قوي يا
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel site internet bi di Sunu Info, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ ko ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi. Mbokk yi, ku gis mbooloo mi ci sama ginnaaw nga xamante ne fii ci Touba Darou Khoudoss xew-xew bu màgg moo fi am, muy rendre hommage, muy tatagal, di sargal jëmm joo xamante ne jàpp naa ne képp ku juddoo Darou Khoudoss, képp ku juddoo Touba, xam nga jëmm ju sell jooju di Baye Anis Seck. Baye Anis Seck nag nekk jëmm joo xamante ne Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala dafa dogal ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké lañ ko indi fii ci Touba, mu nekk premier docteur bi nga xamante ne moom lañ njëkk a affecté ci Touba. Mu doon faj ci jamonoy Cheikh Abdoul Ahad ak jamonoy Serigne Souhaïbou Mbacké ak jamonoy Serigne Saliou ba ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ba fi ñu toll nii muy faj nekk ci kër gi. Ñu di ko rendre hommage, di ko sargal, di ko tatagal. Association bi nga xamante ne moo nekk ci koñ bi di ndawi Daaru Xudoos démb ak tey, ñoom ñoo àndandoo takkatoo doon benn, fas yéene koo siggil, fas yéene koo sargal moom sunu baay Baye Anis Seck, di jëmm joo xamante ne kenn dootu ko présenté ci Touba. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi moom sunu baay Anis. Ngeen gis kilifa gu nekk ci Touba rek, ñu ci ëpp xam nañ Baye Anis Seck, jëflante nañ ak moom. Mu nekk jëmm joo xamante ne yàgg na faj ci Touba, waaye yàgg na def li nga xamante ne moom moo di tàqale nit ñi ak seen jàngoro. Bu ñu demee nag ba gis ne def na li nga xamante ne moom moo di retraité, waaye nag jekk na, jaadu na ñun ñi nga xamante ne ñooy population bu Touba ñu rendre ko hommage, wan ko ne ko kat yëg nañ ne sa ndaw gépp da nga ko jaay ci murit, sa ndaw gépp da nga ko jaay ci taalibe, waaye sa ndaw gépp da nga ko liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bu sell bi di Touba, ci wàllum faj ak wàllum li nga xamante ne moom mooy sa métier. Kon fii ci Touba ñuy rendre hommage Baye Anis Seck. Mbokk yi, kon xam naa ne yéen ñi seetaan Sunu Info, dañ leen di bàyyi rek ngeen topp li nga xamante ne mooy actualité bi lépp lépp di ngeen ko am ci seen Sunu Info incha allah. Kon ñu ànd ak sëñ Cheikh Gueye dugg ci biir xool bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy naka la ambiance bi demee, waaye tamit naka la lépp demee rek ci li nga xamante ne mooy kilifa yi fi teew ak li fi jot a jeewal ci ay kàddu yu ñu doon joxe. Kon ñu ànd ak yéen, jërë ngeen jëf.
محبوبا وحند الكون بك التمست يا قدير كوني وعندك محبوبا وعند الكون. هب لي بجاه المصطفى ما لم يكن ولا يكون لنسير بكن. ذلك عين عليك يا عسيس ولم يكن عليك ربي بعسيس.
Bisub sargal docteur El Hadji Anis Seck di jëf ju rafet joo xam ni mouvement Darou Khoudoss démb ak tey ñoo ko amal. Serigne Mbacke Jigal di kenn ci kuréel googu dikk na ak ñun si li waral ñu taxawal bile mouvement.
Ci xalaatu bu rafet boo xam ne nii Daaru Xudoos démb ci ay xale yoo xamante nii ne wax dëgg Yàlla ñu rafet ay xalaat lañ, ñoo xamante nii ne bi leen seen waajur yi jàngloo, ñu jóge ci loolu di liggéey, ñu nekk ñu maandu, ñu yar, ñoo xalaat lii ngir jëmale Daaru Xudoos ca kanam. Li njëkk a def mooy wut ab benn tri yi bi nga xamante ni moo jóge jumaa ja jëm gaaras Daaru Musi, muy sortie bu am solo boo xam ne ci biir dëkk bi, ñu foog ko tudde ko kenn koo xamante ni ne ci gox bi la nekk, di jàmbaar lool, yàggal liggéeyal aw askanam, muy Serigne Anis Seck. Moo tax ñu tudde ko mouvement bi tey. Ci avant loolu it ñu tàggu ci ndigal, ndax defaguñ ko rek ci seen sañ-sañu bopp. Bi ñu defee loolu ba pare, dañoo dem nag ki nga xamante ni ne moo fi nekkal Cheikh Mamadou Moustapha te Cheikh Mamadou Mountakha dénk ko barab bi, muy sëñ Ahmadul Mokhtar. Mu rafetlu lool xalaat yi bu baax a baax a baax, joxe ci moom it ndigal, apprécier ko lool. Bi ñoom biñ ci jógee nag, bi nga xamante ni jógee nañ ci loolu it, dem ci autorité yi, mu yebal leen ci autorité yi, ñoom it ngeen gis tey seen teewaay, muy sëñ Abdoulaye Ka mi nga xam ne mooy maire dëkk bi, moom it mu yebal fi ay délégation bu am solo. En même temps chef de village su Daaru Xudoos bi di sëriñ Cheikh Ndiaye, moom it mu ñëwal boppam ànd ak ab délégation forte boo xamante ni ñëw nañ te teewe si lii, njukkal ci nag bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoo xalaat xalaat bii, di leen ñaanal mu gën a jëm kanam. Ndax Touba gis nañ ne am na ci quartier yoo xamante ni lu ne tudde nañ ko fi, waaye nag pour gën a mën a soppi loolu te it defe ko ci ni ko borom dëkk bi bëggee, moo tax bii ñu tudde ko Serigne Anis Seck, mu yàgg a liggéeyal askan wi, yàgg liggéeyal it gox bii, liggéey ci anamin woo xam ne mu rafet a rafet, ndax Sëñ Abdou Lahad moo ko fi indi woon, mu def ci taxawaay bu am solo. En même temps it ñu njukkale waale ci ku ñuy wax sëñ Badara Sarr, Moom mi nga xamante ni maanaam directeur école bi nga xam ne Serigne Cheikh mooy école privée bi ne fii. Mooy moom Badara nekkoon mu njëkk fee nekk jëfi jàngale ak ku ñuy wax Laasana ak ñeneen. Wax dëgg Yàlla taxaw taxaw ba nga xam ne ay cadre ñoom ñii ku mel ne sëñ Fallou Ndiaye mii doon wax ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Cheikh Mbacke Mbuub mii ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni am ñoo xam ne ñu ngi ba UNICEF dafa liggéey ak fenn fu ne ci àdduna bi ñu ngi fay teg, ñu ngi fay représenté loolu ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ci école boobu ci lañ génn. Moo taxoon ñu joxaale njukkal Badara Sarr ak sëñ Bira Fall moom it ak soxna Maam Boussa Jaxate ba ci sëñ Xaadim Gueye mi nga xamante nii ne moom it taxawaayam bu am solo ci gox bi waaw.
أعطيتني الكتاب يا وهاب يا من له الإياب والسعاب لي قلد الكسى وسد بسارة.
Bisu sargal bi mouvement Daaru Xuddoos démb ak tey delloo si njukkal ay kilifa yoo xam ni seeni taxawaay ràññe nañu ko lool fii ci Touba Daaru Xuddoos. El Hadji Anis Seck mi moom bis bi tey rafetlu jëf ji lool, waaye it di rafetlu bile initiative.
يا من صلاة بلا إسارة كون لي سود والخيانة وجل فؤادي سارفا ريانا.
Bés bi nag lu ma bett la, lu ma bett la, macha Allah. Bi ma ko xale yi waxee xaw na ma jaaxal sax nu mu mën a amee, waaye tey sa borom defal nañu ci lu weesu suñu njort, defal nañu ci lu weesu suñu njort, ba tax na ñi ko initié maa ngi leen di sant, muy groupe bi nga xam ne tey moo kuréel démb ak tey ci xaaj ci Daaru Xuddoos, ci ñu gën cee ràññee président bi. Bu ma ko waxee dana yóbbaale ñëpp, daam jigal. Ñoom nag sama njaboot lañu, sama njabootu geeño lañu ak sama njabootu ruu, ba tax na maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant képp ku nga xam ne tey teew nga ci dëkk bi, ci jataay bi. Fàttewuñu kenn, xam naa du ma waxee dana xaw a doy waar, waaye bàyyi fàttewuma kenn daal. Rawaat na nag ñi nga xam ne tey ñoom laa seqal Sëñ Tuubaa ci wàllu daayira Xadama Sidqin bi nga xam ne tey maay président bi depuis 10 ans, 13 ans, ak daayira Matlabul Fawzayni bu Seex Ahmadou Mbacké Souhaïbou. Ñoo ñëpp tey teew nañ fi ak seen ay teraanga. Di sant ñi samay dëkkaale yi nga xam ni ñoo nekk ci Daaru Xuddoos ak Madiana, ñoom ñëpp mobiliser nañ seen bopp ak seen njaboot ñëw teewe si bés bi, ba tax ni ñoom tam maa ngi leen di sant bu baax. Bés bi daal bésu sant la, bésu sant la, bésu sant la, sant nañu ñëpp.
من علي بالذي يخبتني به سوى الصعب ووسعتني من علي بقيور تبقى ولي بالدارين وجه سبخا أنت الإله الأحد البر الرحيم الصمد الأكرم يا خير الرحيم.
Bisu sargal bi mboolem kilifa yi yewoo ci dëkk bi teewoon nañu ca, moo xam délégation Serigne Ahmadou Mokhtar mi xalif général Darou Khoudoss, njabootuk Cheikh Mouhamadoul Amine Bara, délégation monsieur le maire, délégation chef du village Darou Khoudoss, waaye it ak honorable député Cheikh Thioro Mbacké. Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ak am di jàmm yi, ñëpp daal di àndandoo génn ngir feeñal seen yéene ci bis bi. Sedde it yépp benn la.
أنت القوي والعزيز والقدير هب لي مطلبي وبسراء صدور وجه دواما لي خير عافية مع سلامة تدوم سافية حطني للجنان بالردوان بلا تقرر ولا حوان.
Sëñ Anis mii dañoo juddu rek suñ borom dogal ñu fekk ko ak suñuy waajur. Fekk gi mooy suñu moom 74 la wax ne la ko sëñ Cheikh Mbacke jox fii. Ñun suñuy waajur 50 la dëkkoon ca sàq ma, 60 la sëñ Cheikh lii ñe indi ko ci angle bii. Yàlla dogal itam du dëkkuk fii, waaye misere ga mu nekkoon it doonoon suñu kër maam goo xam ne yaakaar naa ña fa ne di ay bokk ñoom ñoo ma gën a xam Anis. Ndax bés bii bi ma ko sëñ daam waxee ne ma sax am na benn genre documentaire buñ ci bëgg a def, dama ko ne booy boo ngeen dem misare, ndax ña fa ne ci mag li ñu xam ci Anis ñun xamuñu ko. Muy nit ku baax, nit ku woo xam ne lii fi gaa ñi wax léegi moom Serigne Touba moo ko tànnal boppam andi ko ci dëkk bi.
Du lu hasard, ndax jamono yim fii ñëw jaar na ci poste de santé yu bari. Serigne Abdou Lahad moo demandé pour ñu indi ko fi, moo bind kayit wax jamono yooyu ñi yoroon doxalinu réew mi pour ñu affectel ko Anis fii. Bi mu ñëwee fii amul woon tax fu ñu booba poste de santé amul Touba fii. Dafa luye woon ay boutique fii ci marché Ocass, ci kii bi ay boutique la luye woon pour ñoom ñu ne fa. Ginnaaw bi la ñu door a jël kër waa seeneen ñële nga xam ne mooy poste de santé 28 bi mu nekk fa. Foofu dañ diiru mu fay ne ba bi ko Serigne Saliou di légaliser ak ñi ko moomoon, dañuy fay location bi. Nit la it koo xam ne paj mii ko Yàlla féetale dimbali na ci ñu bari, dimbali na ci waa koñ bi, waaye itam ni muy dimbalee nit ñi ci wàllu paj mi ni lay dimbalee nit ñi ci wàllu alal, alalam du ko boole ak kenn. Ñaareel ba itam mooy wax nañ ci moom loo xam ne képp koo xam ne ab jullit nga rek mën nga koo seede ci moom, mooy fonk gu mu fonk diineem. Lu mu nekk nekk ci liggéeyam bii, bu waxtu takkusaan jotee, man sama buntu kër bii laay toog, bu waxtu takkusaan jotee da nga ko gis mu tëj barab bi, taal oto bi benn moom bu jullee jiwut jàkkee Sëñ Souhaïbou dana dem jàkkee Daaru Xudoos wala ca jumaa ja ngay tajeeg moom, muy waxtu yi juróom. La ca topp itam mooy li war ci àqi dëkkandoo, maanaam di nemmee konte, moom kenn mënu ko ci. Da ngay toog sa kër gii mu bàyyi liggéeyam bi, man damay toog ba yàgg ma am kersa ci moom, ndax léeg-léeg mooy doxal tànkam ba ñëw fëgg bunt bi, ma ne kooku mu ne mën a Anis Seck, du nanga wax sax mën a sa baay Anis wala dara, mën a Anis Seck lay wax, nga ubbi muy moom. Mu ne ma ne ko ah, mu ne dama doon siyaare si rek. Loolu mën nañ koo seede ci moom. Suñu waajur it wax nañ ci moom ay kàddu yu bari, ndax daan nañu wax nañu Anis de nit ku baax la.
اكتب لي اليوم تصرفا يفوق في كل ما اخترت يا خير الرفيق. أنت الغفور والرحيم حبولي تحارة وفك عني كبلي.
Dañuy wax ni lu yëngu rek la ko yëngal koy moo ko kii. Suñu borom day fay jëf, suñu borom day fay, te ku jëful duñ la jox dara. Il faut que xale yi am patience, di bañ a yàkkamti. Yàkkamti baaxul, mag ñi sax daañuy wax yàkkamti yàqule. Maa ngi fàttaliku bi may dooraay ñëw fii, te boobu Touba melagul nii, dama daan jógee fii ba Gédé, te boobu Gédé diggante bi amatul woon kii, amatul woon, amul woon kër, amul kër. Damay dem ba Gédé faj fa ni ay nit dellu siwaat. Bu ma ñëwee, je m'attends que bu ma ñëwee ci kër gi dama fi fekkaat ay nit yu toog di ma nekk. Bu ko defee damay ñëw ba ci jumaa ji toog tëdd fi, ñaan sax suñu borom ni ko daal nag ma may oto ci kattanu kii. Moo tax ci année yi ma fi nekk daanaka làq naa fi 8 oto yoo xam ni daf may yomb dab ci lu yomb ma jënd ko. Loolu yi nag patience moo ko mayee ak nangoo déglu ndigal. Maa ngi fàttaliku sama papa daf ma daan wax ni ma yow Touba nga bokk, bul dem rek parce que fonctionnaire nga toog ta 2 at rek ni boo ma damay bind lettre ni damay dem, yow bu mu la ci fekk, yow Touba nga, Touba mooy sa mbir. Loolu nag dégg ndigal moo ko joxe itam. Ñoo nag doog moo tax dégg ndigal ak bañ a yàkkamti, maa ngi ko koy dénk xale yi, te ndigal moom dafa am solo lool ci nit.
والأنبياء والرسل مع أصحابهم يا ربي يا تحية بك تليق سرمدا مني إليك يا مجيدا حمدا.
Lu bokkul ak bisu sargal bi, mouvement Daaru Xuddoos démb ak tey, ginnaaw bi ñu amee ndigal ci xalif général Daaru Xuddoos, waaye it ci monsieur le maire, dal di nañu tuddee docteur Anis Seck mbedd bi jaar buntu këram, waaye it tabax fa ab monument buy màndargaal seen yéene ci bile docteur. Mouvement bi itam fas yéene wut a yam rekk ci lii, ndax yéene mooy fexe ba Daaru Xuddoos dal di jëm ci kanam.
Yéen ñi ànd ak Sëñ Anis itam.
Yéen ñi ànd ak Serigne Anis itam, maa ngi leen di seedeel ne Serigne Anis mii ku yàgg am ci moom yaakaar laa,
Maa ngi leen di seereel ni Sëñ Anis mii yàgg am ci moom yaakaar la, ko yàgg safoo la.
ku ko yàgg safoo laa.
Kon ngeen seere loolu.
Kon ngeen seede loolu.
Ni taxawaayam bii rek.
Li taa taxawaayam bii rek.
Maanaam taxawaayam bii rek.
Li Maanaam taxawaayam bii rek.
Maanaam taxawaayam bii rek. Mu seere na ci li nga xam ne moom